Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu an seyxil Xadim, qaadallahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nuy bàyyi di ànd ak ñun ci xasida Sëriñ Tuubaa ci firim wolof, noo ngi del si waat ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ak ci barkeb Seexul Xadim, bëgg leeral xasida gi nga xam ne mat laxol xasida ki mi ngi tàmbalee badiu salli wal tusallim sarmada ala imaamil mursalina ahmada. Sëriñ Tuubaa taalif ko ci weeru gàmmu, bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Di xasida gu am solo, buñ ko teewloo ci film na ngeen xam ne xasida gu am solo. Kon incha Allahu boo amee seetlu sax da nga xam ne lim tënkee xasida gi maanaam feeñalul ko ci tarjumaan ji. Waaye loolu wax naa leen xasida sëriñ bi chaque jour seetantal rek moo lay may nga mën a am ak xàmmee ak xam. Booy xool ba diixo gi xasida gi dalee ak raaga ca topp ak kaaf gi ak alif gi ak taatombi gi, loolu moo lay jox barakaati, barakaati, barakaati. Boo jëlee yaax ak yesir ak waaw ak wodduudu ak miim ak mudda ak ahadu alifam ga ak liwacikal karimi, dégg nga, ak miim ak malik gi, dégg nga, noonu nga koy toppee ba waax ak waaw wasil salaami ak li nga xamee ne mooy lil muntaxa laamam gi ak deel ga, deel ak daxaa jasaullahi, foofu la ko bàyyee. Loolu mooy barakaatu. Daf ci jublu barakaati, barakaati, baata barakaat moom la ko tënkee. Barakaati yawmu mawlidi, barakaatu yawmu mawlidi, maanaam yawmu mawlidi deel ga, deel ga ci boppam mooy daxaas jasaullahi wa rasuli kulli li sukrihi bi xayri suuli. Booy xool bayit yooyu moom la ko tënkee, muy fukki bayit ak ñaar yooyu nga xam ne 12 fan ci weeru gàmmu muy laylatu yeb bi ci lu yonent bi gën a jamono. Moo tax 12 fan yi da koo tënkee barakaatu yawmu mawlidi, maanaam barkeeb bis bi yonent bi gën a jamono, maanaam day wane ne suñu borom wisaare na ko ci kawam. Loolu danañ ci ñëw sax, waaye moom ci la jublu ne wansur ala kaatiba haasil hurufi fi kulli haamin wa sahrin wa usbu'an wa yawmin. Waaye am na yeneen bayit yi, bayit bi ci topp muy raditu xan rabbi wa an wasilati sala alayhi mubqin jamil. Boo xool da koo tënkee rabbi xol awal, raaxu rabbi xol awal gi. Boo ko toppee ba rabbi xol awal gi, fu bayit ba yem, fu xasida gi yem, mi ngi yem lil Mustafa wasaltu xidmatan kafat, dégg nga, xidmatan kafat makaarihi li xayri saati wasabat. Léegi nag rabbi xol awal, alif gu mujj muy lam gi mujj mooy lil Mustafa wasaltu xidmatan kafat makaarihi li xayri saati wa kafat wasafat. Léegi daal ci gàttal mooy barakaatu yawma mawlidi rabbi xol awal, loolu la tënkee xasida gi, waaye indil ko ci biir. Waxoon naa leen nag ci xaralam la bokk na ci rafetum bind. Mooy gis nga boo ñëwee da ngay jàpp ne da koo tënkee ay alquran wala ay baati arab, waaye da koo kote. Nga xam ne kon barakaatu yawma mawlidi rabbi xol awal, barke bi nekk ci biir bis bi yonent bi gën a jamono, dafa bëgg wax ne suñu borom wisaar na ko ci kawam. Léegi nag mu jël baat yooyu Xuruuf yooyu benn bu nekk mu tëgg ci aw bayit. Loolu bokk na ci xereñteg wëy. A'uuzu danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla mina saytaane ci saytaane arajim kadu kuñ jàmm wali yërmande Yàlla. Nee na maa ngi muslu ci kàttanu sama borom mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne mbër la moo xamee ne saa boo ko daanee mu songaat la. Ku naqaree mucc la. Comme nag mbindeef la ngay mbindeef, da ngay muslu ci Yàlla mi nga xam ne moom moom saytaane moom la, moo bind saytaane bind la. Su ko defee Yàlla musal la ci saytaane. Loolu la jëfandikoo. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbale ci turu sama borom, sama borom mi nga xam ne kuy lekk ci àdduna ku ne moo la jox la ngay lekk, waaye ku dugg aljana ku ne moo la katanu ci ngëneelam ak mbaaxam tabbal la fa, waaye mënoo jëf lu la yóbbu aljana. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga julli wa sallim te sëlmal wa barik te dollik barke ala sayidna ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turo mooy Muhammad, wa ali ak ñoñña wa sahbi ak saxaabaam ya. Gannaaw bu ma musloo ci Yàlla musal ma seytaane, maa ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim di dagaan ci sama borom mu julli ak sëlmal te dollik barke ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, turo mooy Muhammad. Yàlla Yàlla julli ci waa kër yonent bi ak saxaabaam ya. Wansur Yàlla na nga wisaare ala kaatibi ci kaw aji bind haasil xuruuf yi xaraf fii kulli aamin ci biir bépp at wa saxrin ak weer fik mu ngi am wu usboin ak fik ayu bis mu ngi am muy semaine yi wa yawmin ak bis yépp ci yem nag. Ngo Yàlla na nga wisaare ci kaw man Sëñ Tuubaa, man mi bindi xaraf yi muy xasida gii, at mu ne nag nanga ko wisaare sama kaw. Weer wu mën a am ci kaw suuf rek nanga ko wisaare sama kaw. Semaine bu ne nanga ko wisaare sama kaw. Bis bu ne kasaaloy naka noonu. Ndax lii am at yi ñoo ëmb weer yi, ëmb ay bis yi, ëmb bis yi mu ngoog. Naka noonu weer yi noonu lañu ëmbee semaine yi, waaye semaine yi noonu lañu ëmbee bis yi. Mu ne Yàlla na nga wisaare ci kaw aji bind yi xaraf ci bépp at ak bépp weer ak bépp ay bis. Usbon boo ko déggee mooy lu dalee dimanche ba samedi, mooy juróom-ñaari bis yi nga xam ne moo am ci semaine bi, loolu mooy usbon. Bu di saxru na xam nañ ko, mooy fanweeri bis yi nga xam ne mooy weer wi. Bu dee wa yow mi nag mooy bis yi, dégg nga, kooku mooy bis, maanaam bis bu ne kooku mooy yow mu xaam nag mooy fukki weer ak ñaar yi mu ngoog. Mu ne Yàlla na nga wisaare ci kaw aji bind yi xaraf ci wépp xat ak wépp weer ak bépp ayu bis, muy bépp semaine ak bépp bis, maanaam barke bi nekk ci bis bi yonentu saasam gën a jamono ci biir weeru gàmmu. Mu ne suñu borom xaraf yi mu ci taalif moom Sëñ Tuubaa na ko Yàlla wisaare barke bépp, barke bi yépp na ko Yàlla wisaare, te at mu ne lay doon, weer wu ne lay doon, semaine bu ne lay doon, bis bu ne suñu borom na koy wisaare barke bi rek. Léegi nag mu jël baaxu barke bu njëkk bi ne badiu salli wal tusallim sarmada ala imaamil mursalina ahmada. Badiu, gis nga tur Yàlla wi mu njëkk a tàmbalee muy badiu. Yow Yàlla muy aji fent ji, yow Yàlla muy aji fent ji, ñi naa mu ne sëlli da nga julli ba faw wal tusallim tey sëlmal sarmadan ba faw ala imaamil mursalina ci kaw njiitul mboolem yonente yi, ahmada turo mooy Ahmad. Yow Yàlla mi kariyee lépp te xooloo ko fenn, amul fenn foo xool asamaan ba tax nga sàkk ko, amul fenn foo xool suuf ba gis ko ñëw sàkk ko, déedéet, balaa neex rek nga kariyee ko. Dégg nga yow suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne maa ngi lay ñaan yow moom nag nga xam ne ba diixoo ci turu suñu borom yi la bokk, dégg nga. Mu ne ko Yàlla na nga julli ak sëlmal ba faw ci kaw yonente bi nga xam ne yonente yëpp mooy seen njiit sallallahu alayhi wa sallam, turu mooy Ahmad, benn yoon la ñëw ci alquran, wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismu Ahmadu. Léegi nag mu jël bara muy raxam googu, mu ne rabbal wara salli wa sallim kulla hiin ala nabika raisi salihin. Rabbal wara, yow Yàlla muy borom bindeef yi, salli Yàlla nga sax dàkk di julli wa sallim ak sëlmal kulla hiin bépp jamono ala nabika ci kaw sa yonentu bi raisi saalihin kay njiitul way baax ñëpp. Yow Yàlla mi moom bindeef yépp, kooku mooy rabal wara, ñëpp moo leen moom, lépp moo leen sàkk te moom leen. Mu ne ko maa ngi dagante yow nga julli ak sëlmal ci wépp jamono ci kaw sa yonent bi nga xamee ne mooy njiitul saalihina. Saalihina mooy ñu baax ñëpp, yonent bi mooy seen njiit. Dafa naa ne bu ne mooy njiital ñu baax ñi, ñu bon ñi taxoon muy wax, ndax ñu bon ñi nangu yonent bi nekk seen njiit, kon ñu baax ñëpp yonent bi la ñuy tiitaroo te mooy seen njiit sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag baraka muy kaaf gi mooy karimu salli bi salaamika ala man istafayta wa hadayta fa ala. Karimu yow Yàlla muy aji tedd, gis nga saa bu indee turu Yàlla rek li gën a yéeme mooy gis nga bi mu ne baddi xo bayit bu njëkk ba baaxu baraka ga raaga mu ne rabba turu Yàlla wuy rabbu, kaaf gi mu ne karimu. Gis nga Sëñ Tuubaa ko kéemaan la wallahi, te nii la koy toppee nag.
Moo tax mu ne ko kërimu, yow Yàlla muy aji tedd, sël Yàlla nga sax dàkk di julli bi salaamika gu ànd ko sa sëlmal ala mani ci kaw yonente bi nga xam ne istafayta tànn nga ko. Wa dégg nga, wa faala ta nga def xadayta ak jubam ak gindeekum. Yow Yàlla muy aji tedd ji, te balaa nit dala ñaan nga jox ko, kooku mooy kërim, mooy ko xam ne bala nga ko ñaan sax moom soxlaalu daray kenn. Inna rabbi xaniyun karimun. Bu doon milliardaire ci nit nga ne mooy koo xam ne te milliardaires yi ñi nga jàpp ne sax ñoo gën a ëpp xaalis, bu leen doon xëccoo am miskin sax 1000 francs yaa leen koy bàyyee. Mu ngoog, Yàlla nag mooy inna rabbi xaniyun karim, moom soxlaalu kenn dara. Moo tax mu ne Yàlla na nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne yaa ko tànnal sa bopp, waaye njub gi nekk ci moom yaa ko ci def. Kooku moom xaddayta faala, nga xam ne moom dañ koo mooñaale ak jubam, moom mëntu dëng. Yonent yi suñu borom ne wajtabaynaahum wa hadaynaahum, fan la leen jëme? Mu ne ila siratin mustaqimin saalika hudallahi yahdi bihi man yashaa min ibadihi wala wa asraku la habita anhum ma kaanu yaxmaloon. Suratul An'am bi mu leen nettalee yonent yëpp, dana ñoom ñëpp maa leen tànn jubal leen. Kon ñoom bokk na ci li Yàlla di def muy fadlu taxsiis, muy yonent ci boppam moo xool lu ko neex rek jubal leen, ndax ñoom ñooy exemple yi. Waaw, Yàlla ñoom la bëgg ñu roy. Ulaayka lazina hadallaahu fa bi hudaahum iqtadi. Dégg nga, moo tax mu jubal leen ñoom kocc. Léegi nag mu jël baraka, muy kaaf gi alif gu ko xëcc, mu ne muy tur Yàlla wuy akram, mu ne akram Yàlla muy aji tedd. Sëlli Yàlla nga julli abadan ba faw wasalimaate sëlmal ala la ci yonente bi nga xam ne xaada womat na ilayka jëmee ci yow alxolama u, dañuy xasab xam sa gi mboolem borom xam-xam yu jëfee seen xam-xam yi. Dégg nga, mu ne yow Yàlla muy aji tedd ji, maa ngi lay ñaan nga julli ba faw te sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mboolem borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam bi mooy xëcc seen noos di leen wommat di leen jëmee ci yow, ndax borom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Waaw, ñoo donn yonent yi. Li fi yonent bi nekkoon rek, message boobu heure bu ne, risaala boobu, bataaxal boobu moom la ñuy jotali ci waxtu ne, ci jàkk yeeg fu ne ñuy dem di ko jotali. Kon bu ngoog ci jumaa yeeg fépp di xutba, di waar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla. Kon yonent bi saa sam loolu yëpp moo ko taxawaloon ci jamonoom. Kon akramu salli abadan wa sallima ala lazi qaada ilayka al ulama. Yow Yàlla muy aji tedd yi, na nga julli ba faw te sëlmal ci yonent bi nga xam ne womat na borom xam-xam yay jëfee seen xam-xam. Fan la leen jëmee? Jëmewul leen ci boppam de, ilayka, jëmee leen ci yow Yàlla. Léegi nag mu jël barakaati taaga. Xam nga amul turu Yàlla wu tàmbalee taa. Moo tax nag bi mu indee taagi mu ne ko taslima ko, doo ko indi turu Yàlla bi nga xam ne indi turu Yàlla waaye baaqi la indi. Moo tax mu ne taslima ko sax sëlmal al baaqi, yow Yàlla mi fee sax te doo faatu mukk. Dégg nga, ala afdali man, Yàlla na nga ko sotti ci kaw ci ngën ci ña nga xamee ne madaa wëy nañ, waman yaati ak ñiy dikki, waman fii sa saman ak ñi nekk ci biir jamono yëpp. Yàlla yow mu fee sax ba faw, maa ngi lay ñaan sa sëlmal na nga ko sëlmal dotti ko ci kaw yonent bi nga xam ne ñëwee ñëpp moo leen gën, ñëy dikk moo leen gën, ñiy dund ci jamono yi moo leen gën. Xam nga fee dana ko woon akramu sëlli, léegi nag sëlli gu ne day am sëlmal. Moo tax mu ne yow Yàlla mu fee sax ba faw, dégg nga, nga xam ne moom mi dagaan akramu la tudd salaatu gi, waaye sëlmal gi nag baax yi moo koy def. Sëñ Tuubaa ku doy waar la. Mu ne yow mu fee sax ba faw, sa sëlmal Yàlla na nga ko dott ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki gën ci ñëwee ñëpp moo leen gën, ñëy dikk moo leen gën, ñi nekk jamono yëpp moo leen gën. Gis ko, dégg nga. Léegi nag barakaati moo nekk noonu, baata barakaati moom la tënkee loolu. Léegi nag day indi yow ma mawlidi, yow ma mawlidi moom lay indi. Waaw, léegi nag yaax ak yow ma gi moom la jël ne yasir li afdalil waraal munaa wasal musalliman alayhi ma bisri xasal. Yasir na nga yombalal yow Yàlla li afdalil waraa ñeel ki ngën ci mbindeef yëpp almuna ay mbébétam. Maanaam lépp lu yonent bi di bëgg di ko mbébét, Yàlla na nga ko ko yombalal, jox ko ko sansa. Moo xam fi mu nekk ci biir bàmmeelam ak ëllëg yomal xaam yépp, lépp lu muy bëgg rek yombalal ko ko ba mu jot. Wasal te Yàlla na nga julli xale yi ci kawam musalliman mbir moom ngay aji sëlmal ci kawam ba tey. Maxa bisirin ànd ko mbégte yoo xam ne xasal heure bu ne da koy jot, da koy xam. Kooku may xasal heure bu ne mbégte fa mu nekk ci bàmmeelam ba. Loolu mu ko waxoon rek ca nuuru daare ne waccaxal makaanuhul bu sax barab ba mu nekk moom yonent bi ca raw doom bu tedd ba fañ ko denc, heure bu ne mbégte na koy fekk. Barab ba na doon barabu mbégte. Moo tax Yàlla na nga yombalal ñeel ki ngën ci mbindeef Yàlla yëpp li nga xam ne mooy mbébétam, waaye Yàlla na nga julli ak sëlmal ci kawam ànd ko mbégte moo xam ne heure bu ne da koy am foofu mu nekk ci bàmmeelam ba. Léegi nag waaw gi yow ma, xam nga waaw gi mooy wëddoodu, moom la indi tur Yàlla wuñu naan wëddoodu. Wëddoodu salli wal tusalim fil wuqut ala lasi madda ilayna xayri xut. Nga xam ne saa bu jëlee wenn xaraf rek day julli ci yonent bi saa sëlmal ci moom. Xalaa kulli haal. Wëddoodu yow Yàlla muy soppaakoon bi, sël Yàlla na nga julli ba tey wal tusalim tey sëlmal fil wuqut ci biir waxtu yépp ala la si ci kaw yonent bi nga xamee ne madda jox na Mooy tàllal na ilayna jëmee ci ñun xayra xóot ngën ci ak dund. Yow Yàlla muy soppaakoon bi te sa jaam di la sopp. Maa ngi dagaan ci yow nga julli ba faw ak sëlmal ci biir waxtu yépp. Mu mel ni maa ko def man Sëñ Tuubaa nga jëlee ko ci man, waaye dee ko julli ci yonent bi. Ci kaw yonent bi nga xam ne moo ñu jox ñun Sëñ Tuubaa ngën ci dund, dund gu gën ci gu nit di dundoo ci àdduna, yonent bi saa moo ko jox ñun Sëñ Tuubaa. Léegi nag yow mu miim googu, miim ak yow mu ko moom la wax ne mudda salaamayka li afdalil wara kamaaluhu qablu madata suwara. Mudda na nga jox mooy na nga tàllal salaamayka sa salaatu wasalaam. Waaw, taxlib la. Dafa boole salaatu wasalaam. Salaamayka sa salaatu wasalaam li afdalil wara mu ñeel ki ngën ci mbindeef yépp. Dégg nga, dégg nga. Kama madata comme ni nga tëbboo asoora saari alquran yi xablu ci lu jiitu lëxoo jëm ko jëmee ko ci moom. Mooy comme ni nga ko tàllalee rek, ni nga ko joxee saari alquran yi. Nga xam ne ci yonent bi saasam ci la Yàlla wàcc alquran, moo tax mu wax loolu. Mu ne na nga jox sa salaatu wasalaam ki gën ci mbindeef yépp comme ni nga ko joxee alquran, na nga ko joxee noonu sa salaatu wasalaam. Moo tax mu ne kama madata comme ni nga tàllalee loxo jëmee ci moom xablu ci lu jiitu soora saari alquran yi. Dégg nga? Mu ne noonu nag laa bëggee nga jëlee sa salaatu wasalaam foo toll di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn mostu gis lu mel noonu. Xeeti jullit ñi ci moom rek nga koy déggee. Léegi nag yow ma mawlidi, xam nga dafa am alif ak lam. Léegi nag alif gu njëkk gi ci mawlidi mooy ahadu salli wal tusallim doodu xat ala nabina busaaratin maxat. Ahadu yow Yàlla muy kenn képp, sël Yàlla nga julli wal tusallim tey sëlmal doona xat ci lu muy am limite ala nabina ci kaw sunu yonent bi. Busaaraati maxat kay mbégte maxat. Maxat ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk, maxat xadd naan. Mii kenn maa ngi dagaan ci nga julli ak sëlmal goo xam ne du am limite fu muy yem ci kaw sunu yonent bi nga xam ne mooy mbégum maxat. Nga xam ne maamam yi sax moom lañ doon bégee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu juddoogut. Waaw, boobu juddoogut, mi ngi ci ay ndigi maamam. Maamam june rek day bégee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne am na ab yonentu buy ñëw te ci arab yi ci lay juddoo. Maam yi dañ ko doon tiitaroo di ko puukareewoo sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag yow ma mawlidi alif laam ak laam. Léegi nag laam gi la wax ne li wajhikal karimi basri rasul bi xiddami yaaman bi yax boo bi suul. Yow sun borom subhanahu wa taala, basiri na nga bégal a rasul yonent bi li wàccika ngir sa jëmu ji alkarimi gay aji tedd bi xiddami ci sama liggéey bii. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne yax boo da nga may bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, bi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi sol li nga xam ne moo di ak pajuk ajo.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu fulkul mason, diwaanu xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen incha allah.
Mu ne yow Yàlla mi nga xamee ne da nga maye ci barke bi yonent bi képp koy may paju aajo mu am paju aajo la mu bëgg ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nga koy maye. Mu ne kon nag maa ngi la ñaan na nga bégal yonent bi ngir sa jëmm ju tedd ci liggéey bii moo koy liggéeyal. Yow Yàlla mi nga xamee ne ku am paju aajo ci yow ci daraja yonent bi ci nga ko maye. Moo tax ne basiri na nga bégal arasul yonent bi li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jey aji tedd bi xidimi ci sama liggéey bii. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne yax boo da nga maye bi ci daraja yonent bi sol ci li nga xam ne mooy paju aajo. Lu waaye di laaj bu ko Yàlla demee ci barke bi yonent bi ci la koy maye. Dégg nga? Léegi nag yow ma alif ga ak lam ga jeexal. Léegi nag miim ak mawlidi gi moom la jël. Ne malik na nga moom loo Rasulullah yonentu bi Yàlla bi mi nii jëlee ko ci man. Maa yesur loo xam ne daf koy bégloo bilantiha bilanti xan ci lu dul mbégte bi di am yemukaay. Waaye sir te Yàlla na nga yombala lii ñel ma maa xasur lépp loo xam ne lu jafe la. Yow Yàlla maa ngi dagaan ci yow na nga moom loo yonentu sallallahu alayhi wasallam loo xam ne da koy bégloo te du am fu muy yem. Nga xam ne day bég rek te mbégte mi du am fu muy yem. Loolu kenn xamul lu muy toll. Waaye man Sëñ Tuubaa mi ko ñaan nang ma yombalaale lépp lu jafe. Parce que nu mu xamee wax ñaan. Saa bu ñaanal lii Yàlla wax Yàlla na ko defal lii yonent bi xam ne ne Yàlla dana ko def ndax Yàlla saa boo ñaanal yonent bi ca sens la koy defal yonent bi saa te boo ñaanalee dugal ko ci biir ñaan gi suñu borom du ko delloo. Moo tax wali yesir ma asur mu ñaanale ko ci. Léegi nag miim ak mawli bi dafa am waaw ko ci topp. Mawli muy waaw googu. Mooy wasil na nga jotale salaam yi sama sëlmal wasalaati ak sama julli sarmada ba faw wa xiddam yi ak sama liggéey bi ila safe jëmee ko ci ajaram ji ahmadaata mooy Ahmad. Yàlla sama sëlmal gi ak julli gi ak liggéey bi yépp na nga ko jël jébbal ko yonent sax mu jot ci na ko màgg ko jox. Mu ngoog. Léegi nag mawli Muy lam googu mooy lil muntaxa awsaltu xidmatan nafat makaarihi li xayri saati wasafat. Awsaltu eggali naa lil muntaxa ca kañu tànn ka xidmatan liggéey boo xamee ne nafat dàq na makaar yi sama naqar yépp li xayri saati mu jëm ci furul sama jëmm. Wasafat ta sellal na sama jëmm lépp. Nee na jox naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii muntaxa ko set wicc liggéey boo xamee ne lépp lu ma doon naqare moo ko dindi sama jëmm, waaye moo sellal sama jëmm yépp. Léegi nag mawlidi muy del gi mooy daxaa jasa ulahi wa rasuli kulli li sukurihi bi xayri suuli. Sëñ Tuubaa nee na nag daxaa woona. Lan moo woo? Mu ne jasa ullahi, payoor bi ma Yàlla di jox, salaire bi may jox, neexal bi may neexal, pay gi may pay, wa rasul mu ak yonent bi, ñoom ñaar ñi lan lañ woo? Mu ne kulli sama lépp li sukuri yi jëm ci ak cantam bi xayri sol ànd ko ngën ci paju aajo. Nee na lépp lu bokk ci man li ko woo ba mu am yëg-yëgu sant Yàlla mooy pay gi ma Yàlla defal ak yonent bi. Ni ma yonent bi di paye noonu la ma Yàlla di paye, ni ma Yàlla di paye noonu la ma yonent bi di paye. Nee na payorug Yàlla ak yonent bi moo woo sama lépp fu ma toll di ko sant, ànd ko paju aajo ga ca gën, la ma doon laaj la ca gën. Su fekkoon ne tuuti laa ñaan Yàlla ñaan ko yonent bi, dañ maa jox lu koy sama njort. Léegi nag barakaati yow ma mawlidi moo nekk noonu. Léegi nag rabbi xol awal gi lay indi, rabbi xol awal gi lay indi. Léegi nag raaxu rabbi xol awal gi moom dox ne raditu an rabbi wa an wasilati sala alayhi mubqiyan jamilati. Raditu gërëm loo naa an rabbi wali sama borom wa an wasilati ak wali sama wasila ba. Sala Yàlla na julli alayhi ca moom yonent bi mubqiyan mbir moom muy aji saxal dàkk jamilati sama taar. Dégg nga, gërëm naa sama borom, gërëm yonent bi, Yàlla na Yàlla julli ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Yàlla na saxalaale ci man ak taar. Waxtu ne sama xar-xaram di gën di belli ci xéewal yu may suñu borom di defal di wisaare sama kaw ci weeru gàmmu. Moo tax ne raditu gërëm loo naa xan rabbi wali sama borom wa an wasilati ak wali sama sëriñ ba. Sala Yàlla na julli alayhi ci moom sama sëriñ boobee muy yonent bi mubqiyan moom Yàlla muy aji saxal gannaaw bu mu jullee ci yonent boobu jamilati sama taar. Ana leer na nañu lee ñel ma al yawma tey ji bi laa taqulu ci lurul waxantu yum nu nabi barke bi yonent bi wa rabiul awal ak barke bi weeru gàmmu muy rabiul awal. Nee na wóor na ma péng te waxantuma mooy foxantuma ne barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp ñëw na ci man. Weeru gàmmu barke bi ci nekk yëpp Sëñ Tuubaa ne ñëw na ci man, mi ngi ci man. Gis nga bi mu jëlee raaxu rabion gi, baaxu rabion gi nag mooy baana liyal yawma bi laa taquli yum nu nabi wa rabiul awal. Gis nga sax feeñal na ko fi ndax tudd na baatab rabiul awal yi ngoog. Léegi nag rabiul awal gii mu wax ni moom la tënkee xaraf yi yëpp rabiul awal gi. Nga xam ne kon fu ne jàngale nga raa gi ak baa gi. Léegi nag yaa gi ci lay dikk. Léegi nag yaa gi ci lay dikk. Moo tax ne baana leer na naññ lee ñeel ma al yawma tey ji bi laa taquli ci lu benn waxantu mooy bis bi yonent bi gën a jamono muy 12 fan ci rabiul awal. Mu ne tey ji leer na ma naññ na lan bi laa taquli ci lu waxantu muy di wax wax joo xam ne waxi kasa kasa la. Yum nu na bii barke bi yonent bi wa rabiul awal ak barke weeru gàmm yëpp, barke bi yonent ak barke weeru yum judd yëpp wóor na ma péng na tey ji ci lu ak waxantu suñu borom jox na ma ko. Léegi nag rabbi muy yàggoogu moom la wax ne yaskuru rabbal alamina Ahmadu ala basirin ismuhu Muhammadu. Yaskuru dana sant rabbal alamina Yàlla muy borom bi fi Ahmadu tam Ahmadu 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 ala basirin Yàlla na dollee sotteeku ci kaw aji bégli ja nga xamee ni ismuhu turam Muhammadu, turam mooy Muhammad. Nee na dana sant moom Yàlla muy borom bindee fi ki nga xam ne mooy Ahmad. Nee na cant googu Yàlla na dollee wàcc ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji bégle ji turam mooy Muhammad. Ahmad wu njëkk moom sëriñ bi la ci jublu ne Yàlla dana ko sant ci waxtu ne. Moo tax mu ne yaskuru dana sant rabbal alamin Yàlla muy borom bindee fi Ahmadu te mooy Ahmad. Ahmad lay sant. Ala basirin cant googu Yàlla na doolee wàcc ci kaw aji bégle ji ka nga xam ne ismuhu turam ca dëgg-dëgg Muhammadu, turam mooy Muhammad. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa tudd Ahmad, yonent sallallahu alayhi wasallam dafa tudd Muhammad. Man ngay ñaari turam yi sax bokk nañ ci turam yi nga xam ne mooy gën a siiw yépp ci mboolem xeeti turam yi. Moo tax mu ne yaskuru dana sant rabbal alamin Yàlla muy borom bindéef yi Ahmadu Ahmad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax ba tey. Ala basirin cant googu Yàlla na dottee ko ci kaw aji bégle ji ka nga xam ne ismu turam Muhammadu mooy Muhammad. Lu rafet la. Ñaari Ahmad geeg Muhammad gépp ak Basir gépp, gis nga ñetti turu yonent bi ci benn bayit. Ba tey yaxmadu dana sant ba foo rabbal alamin Yàlla muy borom bi fi Ahmadu te mooy Ahmad. Ala nasirin cant googu Yàlla na doole wàcce ko ci kaw aji xuppi ja ismuhu turam ba tey Muhammadu mooy Muhammad. Gis nga Yàlla muy borom bi ne dana sant ba tey yonent bii di Ahmad. Cant gi Yàlla na dotte ko di wàcc ci kaw yonent bi xam ne mooy aji xuppe ña ko weddi ci safara. Turam ci dëgg-dëgg mooy Muhammad, mooy ko Yàlla sant melo biiram ak bitem yëpp. Gis nga ko rabi xo, gis nga rabi xo Mooy ala nasirin ismuhu Muhammadu yaxmadu rabbal alamina Ahmadu. Rabiul awal, léegi alif gu njëkk ci awal gi mooy ahmaduna, sunu Ahmad mi, almaahi kay aji far kéefir, maxa far na maasa a lépp loo xam ne doon na naqari bay nii sama diggante wa bay na kulli man ak diggante lépp loo xam ne asa a doon na ma naqari. Nee na sunu Ahmad mii nga xam ne mooy aji far kéefir, mooy aji far bàkkaar ji. Nee na lépp loo xam ne nekkoon na sama diggante di ma naqari ak lu mu mën a doon rek, ak noon yi ma jël si woon di ma naqaral yëpp, di ma métital, ak lu ma nekkoon sama diggante ak ñoom yëpp ci xeeti métit, Ahmadu yonent bi salaay salaam din na ko ci man. Moo tax mu ne ahmaduna, sunu Ahmad bi, almaahi kay aji far kéeféer, maxa far na maasa a lépp loo xam ne doon na métti, mooy doon na naqari bay ni sama diggante wa bay na kulli man ak diggante képp koo xam ne asa doon na ma naqaral. Diggante képp ku ma doon naqaral ak lu ma doon naqari yëpp, sama diggante ak loolu yëpp, Ahmadu di yonent bi salaay salaam moo ko dindi ci man. Mu ne lillahi ñeel na Yàlla kottu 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 sukuriye sama cantuk cër wa amdi ak sama cantuk xol sarmada ba faw alal xalili di ko jaaree ci kaw yonent bi nga xam ne mooy xaritub Yàlla ba wala xabibi tey soppeb Yàlla ba, Ahmada turo mooy Ahmad. Gis nga turu Ahmad boobu li mu koy bamtu. Nee na ñeel na Yàlla moom dong dong sama cantuk cër ak sama cantuk xol ba faw di ko jaaree ci yonent bi nga xam ne mooy xaritub Yàlla di soppeb Yàlla, turo mooy Ahmad. Abqa salaatin gën kaa sax julli wa salaamin gu àndikoog sëlmal abada ba faw alal la si Yàlla na ko Yàlla julli ci kaw yonent bi nga xamee ne kaw ni sama nekk xadimuhu doon ko koy liggéeyal ba faw te dootuma wàcc. Ba daa leer na nañ mooy feeñ na. Nee na gën kaa sax julli ak sëlmal ba faw goo xam ne du am fu mu yem. Yàlla na ko Yàlla julli ci kaw yonent bi nga xam ne doon gi ma doon xadimam bu koy liggéeyal heure bu ne day gën di leer te loolu dana leer ñëpp. Wala dëdduna makaarihi lépp luy xeeti naqar yi nekkoon ci man li xëyri jëm ci kurun man sarmada ba faw bila rujuin ci lurul muy dellu si waat lii di jëm ci man. Wa umida te santees na moom Yàlla xomri sama dund. Nee na lépp lu ma doon naqari sun borom musal na ma ci mu dëddu dem feneen fu bokkut ak man te dootul dellu si waat ci man. Man duma am lu ma métti mukk lu may naqar. Waaye Yàlla da caa jàllal bi ko mboolem sama dund yëpp mu santal ma ko moom borom bi subhaanahu wa taala. Waa jaani jublu na ma al ajru mboolem xeeti yoolu yëpp ilal jinaani ba keroog may dugg aljana. Wala yen xóota du jublu lii ci man asan lenn luy lor aw sajur wala jajji. Nee na yoolu Yàlla yëpp jublu nañ ma ba keroog may dugg aljana. Lenn lu dul mbégte Yàlla du ma jublu, naqar du ma jublu, dara du ma jublu, lu dul payoorug Yàlla ba keroog may dugg aljana rek moo may jublu. Te luy lore wala luy jajje, luy ragaloo doomu aadama wala muy lor doomu aadama, loolu du ma jublu, suñu borom musal na ma ca. Wasaltu eggale naa lil Mustafa ca kañu tànn ka xidmatan liggéey boo xamee ne kafat moo fekk makaari yi lépp lu ma doon naqari li xëyri saati mu jëm ci fudu sama jëmm wasafarta moo sellal sama lépp. Nee na jox naa yonent bii di Mustafa da kañu tànn ka liggéey boo xamee ne moo fegal sama jëmm yëgatul benn xeeti naqar. Liggéey bi rek a tax mooy tagg yeeg julli, waaye moo tax sama yaram yépp tabarkalla bu fekkoon ne dafa diis nga ne sell na mujj woyof. Kon gis nga ko. Kon rabiul awal mooy laam gu mujj gi mooy lil Mustafa wasaltu xidmatan kafat makaari li xëyri saati wasafax. Kon gis nga lim tënkee xasida gisoo ko moo ko ci tarjumaan ju njëkk ji, gisoo ko moo ko ci tarjumaan ju mujj ji. Kon loolu ku mën a seetanta rek moo ko mën a xam. Mooy barakaati yow ma mawlidi rabiul awal. Dafa ne rek suñu borom wisaara na ko ci kawam, moo xam ci at yi, moo xam ci weer yi, moo xam ci semaine yi, moo xam ci bis yëpp, barke bi suñu borom wisaare na ko ci kawam ci heure bu ne. Moo tax mu waxoon ne bi muy tàmbali xasida gi ne wansur ala katibi hasil hurufi fi kulli amin wa sahrin wa usbu'in wa yawmin. Léegi nag lim tënkee xasida gi moom la wax ne suñu borom wisaare na barke weeru gàmmu, barke bi nekk ci bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono ak weeru yëpp suñu borom wisaare na ko. Léegi nag bila afatin, benn gàkk-gàkk du ci am, wala këdirin wala ak nëx-nëx fii di nekk ci man, wala bay ni du caagi ne sama diggante wa bayna ahadin ak diggante kenn abadan ba faw. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi def. Léegi nag waxoon gi mu waxoon ne Yàlla na nga wisaar sama kaw, Yàlla na nga wisaare te ci anamu ñaan lool. Li Yàlla di wisaare lan mooy lim tënkee xasida gi te feeñalul baat yi ci tarjumaan njëkk ji ak ju mujj ji. Dana Yàlla na nga wisaare rek ci kaw ki bind xaraf yi, waaye lam ci jublu mooy barkeb weeru gàmmu yi ak barke bi barke bis bi yonent saa sam gane jamono. Xam ne heure bu ne barke bi dina ko Yàlla di wisaare ci kawam ci at yi yëpp, ci semaine yëpp, ci bis yëpp, ci weer yëpp ci am. Waaye nee na nag bilaa afatin, gàkk-gàkk bu mu ci am, nëx-nëx bu mu ci am, nëx-nëx jamono yi, jafe-jafe jamono yi bu mu am mukk ci man. Waaye itam lenn luy dox sama diggante ak diggante kenn di ma naqari bu mu amati. Ma toon bilaa afatin toujours benn gàkk-gàkk, wala kadirin wala ay nëx-nëx fii di nekk ci man, wala bay ni du caagi ne sama diggante wa bayna ahadin diggante kenn abadan ba faw. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi defi. Mu ne wàccal Yàlla nga def xaasil abyaat yi abyaat Xadaa a muy aji fay kullama faatani lépp loo xamee ne daf ma rawoon fii sirri ci lu nëbb wala alaaniyati ak ci lu feeñ, fii kulli ma mada ci lépp loo xam ne woyoon na mine si nii ne ci at ya. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi defi. Mu ne bayit yi ma tënkee barakaati yow ma mawlid rabbi woon awal, na nga def lépp loo xam ne faatoon na ma ci xeeti yiw, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ, naa ko dabaatale maanaam ci abyaat yi, naa ko dabaatale ci abyaat yi. Kon ñu nit firi guñ ko firi, Yàlla na ko Yàlla defal lépp loo xam ne rawoon na ne ci ay yiw ak ngëneelu suñu borom. Firi guñ ko firi ba mbokki taal bi yëpp di ci jëriñu, Yàlla nañ ci dabaatale mboolem xeeti yiw ñu faatoon yëpp ci àdduna. Moo tax ne Yàlla nga def yi abyaat muy fay lépp lu ma rawoon ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci at ya passé woon, naa ko dabaatale fii. Kon jullit lépp lu mu góorgóorlu rek mën naa dabaatal la passé. Moo xam masalan jàng dala rëcc sa waxtu ndaw, boo ko dabaatalee sa waxtu mag kasaalika. Lu baax dala raw sa waxtu ndaw, boo ko dabaatalee sa waxtu mag kasaalika. Loolu yëpp day am. Kon xasida gi mu ne amin, Yàlla na nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi fi. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga, xamaay si foon walis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun, jàmm, alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni. Walhamdu, melaw sax dàkk tarafet, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, moom muy borom bi fi. Mu ne tudd naa sell sama borom, moom mi borom tedd nga, walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melaw sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla, moom muy borom bi fi. Kon mbokk yi, lii mooy xasida gi nga xam ne moom lañ doon toppal incha allahu. Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul leen ko, te defal nu yiw bu bari ak ngëneel lu bari, te yokk sunu pas-pas, ñi gën di mën a leeral xasida Sëriñ Tuubaa yi, di ko jëlee ci luxatul arabia di ko yóbbu ci luxatul olofiya, ba mbokki arab yi koy topp yëpp di ci mën a jëriñu incha allahu. Di ñaan Yàlla may nu dégg ak topp, defal nu tawfiq ak taysir, te defeer sunu mbiri saahiri ak yi baatin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salaamun ala man ittabaal huda.